Aca, jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wasaare ak Dakar Midi. Amaat nañu mbégte ak kontaan te jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk nu ñu koy defee. Xew-xew bu am, dañuy daal di wàcc si terrain bi, daal di gisee ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Tey nag gis nañu li nga xam ne moo xew fële stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Mu mel ni stade bi yàggul bi ñu ko inauguré, mu mel ni tamit yàggul bi ñu ko yàqee. Mu mel ni Sénégalais yi fi mu nekk nii, yàq-yàq bi metti na lool. Nañu boolu xol yi te xam ne ñun ñëpp benn lañ. Ku ñu fi xaañ ku nekk, sa mag nga xaañ. Ku ñu fi rey ku nekk, sa rakk nga rey, ndax ñun ñëpp benn lañ. Koo fi gis, kii rakk la, kii mag la, kii nijaay la wala kii tanta. Kon nañu boole suñu xol yëpp te arrêté violence bi. Comme ni ma koy waxee chaque jour nag, ñun waa Wasaare, xew-xew bu am nag dañuy préféré wàcc si terrain bi, ànd si ak waa Dakar Midi, tàllal suñu micro askan bi mu wax seen xalaat. Abu bu baaxee rek ñu daal di dem ma gisee ak askan bi, daal di leen laaj seen xalaat ñoom tamit si violence bi. Ñuy dem ci li nga xam ne moo xew ci stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Tey ñu gis ne foofu tamit violence bi am na ci li nga xamante ni moo di nawetaan yi. Naka nga jàngatee loolu?
Nawetaan moom, loolu yàgg na si. Ñun ñoo ko bëgg nii rek di ko def, mais lu ñu war a éliminer la si dëkk bi, def suñuy ay championnat. Championnat sax léegi dañ dem ba maanaam li ñuy def nawetaan lañ fay def. Moo tax Sénégal moom da ngay dem ba doo xam sax lan la, parce que xale yi réew sama classe gi, man mooy man dama xamatul lan la, nangootuñ liggéey. Fii la ñuy ne di gees di def seen yëfi dof, bu lamb amee ñuy profité wala leneen ak leneen. Imaginel, da ngay ree ba tas daal. Man mënu ma comprendre daal, billaay wallaay, man mënu ma comprendre instant bi si ban Sénégal lañ ne. Imaginel nawetaan bu ko gars yi def, maire yi wala genre comment autorité yi bu ñu koy def tamit pour jàppale bégal jeunesse yi, ndax si vacance lañ nekk. Yaa ngi dégg, yow da ngay ne si vacance, dañ lay jàppale pour comprendre nga ñëw bégal sa kii, fair play. Xam nga fair play lañ ko jàppe football. Tubaab yi, xoolal li ñu nit ñi rawee. Imaginer seen football day am ba kii, même bu xeex di am doo ko gis si kaw tribune bi. Nawetaan yi du ko indi, joueurs yi ñooy bu ma xamante ni ñu kii def li ñuy def pare si. Yaa ngi dégg, te ñooñu gën a xam football, gën ñoom bëgg football, seen stade yi gën suñuy stade. Xoolal ñun fii, da ngay ñëw premier bal, joueur sax day waaje, day jël bal war ko dugal nawetaan de, gars yi di ko sànni xeer. Du yoon, wala ñu koy saaga, wala ñu wàcc ci biir terrain bi di xeex ay xeex. Man li ma fekkee si ay nawetaan ren, ay xeex mënu ma la ko limal. Sama TikTok bii su ma duggee fo loolu rek laay xool. Barke bagaar si nawetaan kese ngay gis ay xeex yoo xam ne amul benn njëriñ. Nañ bëggante, tàppe suñ xol yi. Ñaari koñ bu ñuy daje, dër bi la, ñun ñooy ànd. Man maa dama man fii laa dëkk, golf laa dëkk, mais golf day bu golf buy football dañuy dem, ñun ñëpp dem. Mais dama dem ba léegi dama commencé découragé wu, te du yoon. Nañ rafetal suñ xol yi, ànd bokk ndey ak baay. Man daal loolu laa gis. Sénégal jëm kanam, ñoo moom suñ réew, buñ ko xajamal.
May ñëw cuuci ci li nga xamante ni moo di nawetaan yi. Ñu gis li nga xam ne xew na ci stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Est-ce que tamit violence bi mu ngi wéy di desandi Sénégal ba léegi? Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, wàllum nawetaan yi moom, damaa yaakaar ne loolu moom fair play la rek. Maanaam xam nga équipe ak équipe moom, xam nga maanaam ndam li, comme ni ma la ko waxee rek, ba léegi moom xam nga génnul Sénégal. Ndam li maanaam génnul Sénégal, te waa Sénégal xam nga dañoo war a maanaam xam nga nekk nit nite. Maanaam nit nag yomb na ko waa, mais nite moo jafe. Est-ce que comprendre? Nite moo jafe. Ah, xoole keroog bàyyi stade bi rek, stade bi, xoolal keroog Macky defaral ñu stade bi. Xam nga stade lañ doon jooy. Xoolal keroog rek gars yi jël chaise yi di xaañ, xam nga def yoo xamante ni nii bàyyi, xam nga yow yaa ma gën a xam. Mais loolu bàyyi bu ñu ko bëggaatee, xam nga benn instant tamit xam nga dañ daal di jafe. Waaw, sëñ Fall nag nee na moom tepp tepp non moo gën yuret. Gars yi baax yi nañ dal ànd ak jàmm. Waaw, nañ dal. Waaw, nañ dal rek.
D'accord, si nawetaan yooyu ba tey laay desande. Ñu gis li nga xam ne xew na si stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Ñu gis ne stade bi yàggul, biñ ko ubbee yàggul, mais keroog gis nañ ne saax saaxee nañ ko ba stade bi yàqu.
Mooy li ma la wax rek, lépp ñàkk éducation la rek. Lañ gisoon fee si arena lañ gisaat sa stade Ngalandou Diouf. Waaw, lépp si xale xale yo newoon fee, mën naa la wax daanaka ñoo nekkaat fee rek. Lépp Rufisque yëmbal la rek daanaka, te lépp ñàkk éducation la. Xale yi ñoo war a yaraat seen bopp. Nit boo defarul waroo yàq, te buñ defarul, état bu defarul ñuy kaas, bu defaree ñuy yàq. Loolu bu yàggee day ma nit dañuy defar, ñëpp ànd di defar muy dem. Mii ñii di defar, ñii di yàq, Sénégal du dem. État mën na defar, mais population tamit war na mën a defar, mais waaw.
Ci kaw violence boobu laay des. Ñu gis li nga xam ne xew na ci stade Ngalandou Diouf bu Rufisque, muy stade bi nga xam ne stade bu bees la naa ko mën a tuddee, biñ ko ubbee yàggul, waaye gis nañu keroog ci nawetaan yi ñu saax saaxee ko. Naka nga gisee tamit violence bi nga xam ne am na si nawetaan yi?
Mooy début ba lu ma la waxoon rek, ne la yar moo amatul, loolu la rek, début ba loolu la. Parce que tey yow bu fekkee ne da ngaa yor sa doom, yére moo koy jëndal boppam, daa amagul 10 ans, jëndal boppam daal la, bu ñëwee doo ko laaj fu mu jëlee lii jënd leen. Maanaam damay wax ne parents yi ñoo démissionné ci seen xale yi, dañoo démissionné.
Te gune gi bu fekkee ne lépp moo koy defal boppam, amoo droit na ko fii ngay jaar wala fee ngay jaar. Léegi nag xamoo daa agressé, jël alalu jàmbur, xamoo nu mu demee. Boobaa yar bi mooy liñ la wax ne yar bi day manqué rek, lu neex xale yi ñu def ko.
Merci beaucoup.
Merci.
Ñu gis li nga xam ne xew na ci stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Ñu gis ne stade bi ba ñu ko defaree yàggul, mais bi ñu ko saax saaxee si biir nawetaan yi moo tamit mu mel ni violence bi tamit ñëwaat na si foofu.
Waaw, loolu tamit am na fi. Loolu dèjà man li may jox day mel ni maanaam Sénégal fi nekk ni bëgg nañ sport, mais daal xol yi dañoo xat quoi. Te sport moom dafa nekk loo xamante ni il faut ñu yaatal, yaa ngi dégg, soppante, bëggante, léegi pour que lu ñu bëgg ñi mën koo am. Mais suñ bëggee ne dañ foo dañ ree te mënuñoo ànd si loolu noonu tamit, dañuy jéem ba sonn mais dara du baax. Dañuy jéem ba sonn mais dara, parce que démb stade bi fii gis nga ko, gars yi nekk nañ fa, match bi toj, ñu taal gazon bi di def stade bi noo xamante ni daal doo comprendre. Affaire bu ñaaw soo ko gis ni image yi nii sax, wax dëgg fa Yàlla am day nekk loo xamante ni doo ko rafetlu, ñaaw na trop. Démb maa ngi koy xool, mais après à la fin man mënutuma ko sax xool. Xam na loo xam ne rafetu, mën nañ see mën a xoolaat bu baax a baax daal, ñu xool nuñ ko organiser, waaw.
D'accord.